Président nekk seen biir, loolu doo ko gis ci protocole, ci première ligne wala ci visite officielle. Waaye photo boo gisam mu ànd ak Baye, lu ci ëpp da nga gis comme bi ñuy ubbi institut Kwame Nkrumah Ideological Institute boobu noonu, da ngay gis Baye ngi toog, Tito toog, Brejnev, ay président rek toog fa, mu toog ak ñoom. Wala nga gis ko mook Jamal Abdel Nasser ci Égypte, moom it Khrouchtchev.
Di ko jaarale ci directeur bi ak mboolem ñu fiy liggéey. Du ma mën a commencer waxtaan wi aussi te ziaruma xalifa bi comme ni ko ñu bari di defee. Te ci imam Cheikh, suma xarit, suma sëriñ, ak Cheikh Maay, ak it suma njaatige ci dëkk bi, Cheikh Tidiane bi tey, ndax heure bu may ñëw fii sama lépp moo ko yor. Donc su ma ñëwee ba fii war na moom it ma nuyu ko. Dag may nag bala ñoo dugg ci vif du sujet, ma def un bref historique. Ndax thème bi dafa nekk thème boo xam ne non seulement thème d'actualité, mais thème bu sensible la aussi. Ndax man sama formation ingénieur agricole la, des travaux agricoles. Mais métier moomu dafa transversal trop. Ba ñu bari tey buñ ma déggee sax ma wax ci mbiri kaso te xamuñ ma ci woon, ndax nee naa la bi ma génnee ci liggéey boobu ak léegi mu ngi ma 35 ans, danañ ne waa ji moo sopp wala lu ko dugal ci wax ji. Loolu nag il faut ñu clarifier ko. Man Yàlla dafa def bi ma génnee école rek 6 mois laa def Mbuur ci secteur agricole bi, benn ONG bu ñu Office africain pour le développement et la coopération jël ma yóbbu ma Fuuta, Podor plus précisément, def ma foofu mooy nekk directeur technique. Loolu laa mën a wax ndax mooy chef production. Mu nekkoon jamono bu jafe ndax dañ jógoon ci sécheresse bu métti, nekk sax ci sécheresse. Ñu def benn programme mu 5 milliards pour vallée bi, mu concerné woon ci jamono yi aussi 5000 personnes yoo xam ne ñii ñu ngi ci rive gauche bi muy Mauritanie, ñii ñu ngi ci rive droite bi Mauritanie, ñii ñu ngi Sénégal. Ñu leen di dimbale ci wàllu ay tool, di def hydraulique villageoise, di distribuer ay vivres yoo xam ne programme alimentaire mondial moo ko ñu ko joxoon, ak it mu amoon volet santé. Ci biir loolu nag benn bés def naa fa 3 at, ki nga xam ne moo nekkoon Télémaque Sow, moo nekkoon régisseur prison Podor. Ndax loo gis mu màgg rek ci lu ndaw lay jógee. Sama benn cousin Mamadou Biteye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñëw wax ma ne régisseur bi daf laa soxla, dañoo bëgg nga dimbale ñu, ndax pensionnaire yi ñu yor fii métti na lool. Podor ay 44 degré lay def, ñu nekk ci ay zinc. Bu ñu xëyee dañ leen di génnee suba ba ngoon ñu nekk ci tàkk dex gi di def maraîchage, waaye amuñ sax matériel bu ñu liggéeyee. Ci gàttal daal bi ma demee ba gis loolu yëpp ma yéemu lool keroog, yéemul dëgg sax, ndax keroog laa mës a dugg ci kaso. Waaw, moom Télémaque mu wax ma jafe-jafe yi nekk ak yëpp. Yàlla def it boobu moom liñ mu doon sollicité daal ñun am nañ lépp ba mu des. Waxuma loolu sax, mais boobu main d'œuvre dafa jafe ci Fuuta ndax ay jigéen rek ñoo fa nekk. Sexe ratio mooy boo jëlee ñi ngay liggéey peut-être 60 wala 70% ñi doon liggéey ay jigéen lañ, 30% yi ñooy góor.
Donc main d'œuvre bi doon génn ci kaso gi sax, Yàlla xam na ne ci jamono yooyu képp koo xam ne libéré nañ la rek, dañ la doon utal liggéey. Ci loolu nag la waa ji di def ay rapport di ko yónnee ministère intérieur, direction administration pénitentiaire, ci benn colonel Massar Diop moo yoroon boobu service boobu. Ba benn bés mu ne ko: waaw, doo fexe ñes bi ñu copte ko mu ñëw fii au niveau national coordonné projet bi, ndax kii dañ ko soxla. Ci loolu daal, ci gàttal, bi ma demee ba sama contrat jeex foofu, ay procédure laa dem, ñu nekk ci ba ma retrouvé wu foofu, ñu dénk ma programme bi, muy programme national d'insertion et de réinsertion des détenus. Mu nekkoon lan mooy jamono yooyu Nations Unies surtout demoon na sax ba am lu mu leen jàppale, wax ne léegi réew yëpp ci àddina bi dañoo war a dugal ci loolu, ndax jàpp nit rek tëj ko ci kaso, mu nekk fa xëyut gontut, nga tëj ko ay at wala ay weer, nga xëy génnee ko, non seulement pertement la ci réew mi, mais aussi ñi nga xam ne ñoom lañ fay defit perte bu rëy la, te mooy waral aussi yenn récidive yi. Récidive mooy génn ba pare diggaat ci kaso bi ndig yenn jafe-jafe yi, rawatina ndaw yi. Kon war nañ leen di defal ay programme ci kaso gi pour non seulement mu faciliter seen nekkin ci biir kaso, mais aussi bu ñu génnee ci kaso gi ñu mën a en tout cas intégrer tissu socio-professionnel bi, mooy mën a duggaat ci société bi, liggéey, am fi njariñ comme ni ko citoyen yëpp nekkee. Liggéey boobu nag, bañ fa duggee yomb na yombut, ndax xam nga koo xam ne mosoo def armée, mosoo def police, mosoo def fenn, sa xam-xam rek tax ñëw indi la foofu, commissionné la. Moom la ñu agent commissionné, c'est prévu par la loi. Bi ñuy defar sama dossier de commissionnement, Yàlla def am ku ñu Ablaye Sène, benn ingénieur ji dégg ko, mu ñëw moom it ndeysaan gis directeur bi, waxtaan ak moom. Kooku ne ko am na ku ñu jox liggéey bi, xaaral ba mu ñëw. Bi mu ñëwee mu wax ma ko, ma ne ko ci li ma xalaat man fii dama fi jaar rek te damay dem it ëllëg ak si biir damay dem comme fi ma jógee nii, ndax fi ma jógee moo ëpp doole fuuf te damaa dem. Donc li ma gis mooy kaso bu nekk Sénégal war na sax mën a am, waxuma ingénieur travaux agricoles, mais corps de métier yu bari pour que liggéey bi mën a dox, mën a wéy. Donc nañ ko recruter. Ndeysaan mu yéemu lool sax keroog, waaye ba mu ko defee regretté wu ma ko. Mu ñëw, ñu nekk ensemble, ñu nekk ñaar nekk ci liggéey bi. Je salue au passage ñi nga xam ne ñoom lañ nekkatoon foofu, ndax ñu ci bari léegi dem nañ à la retraite. Mais l'un dans l'autre daal, ci jamono yooyu da ngay gis ne amoon nañ projet boo xam ne mu ngi nekkoon camp pénal. Camp pénal fi nga dégg léegi ñuy wax cité Conachap, 5 ba 6 hectare la woon, ñu dugal fa ndox, di fa fay maraîchage, di fa yar ay ganaar. Am nay jamono sax amoon na embouche bovine. Waaye njariñ li moo nekkoon rek, bët bu set lu mu boni boni 100 ba 150 personnes dañ leen génnee ci biir camp pénal bi, ñu nekk ci domaine bi di liggéey. Ñooñu it am na ay jeunes, am na ay mag, am na ay kilifa sax ñoo xam ne ay fonctionnaires la, ay hauts fonctionnaires, ndax kaso jombut kenn. Ñu nekk foofu di liggéey liggéey bu am solo. Loolu def nañ ci daanaka 5 at foofu ci camp pénal rek. Bi ñu demee nag ba nga xam ne Dakar mu ngi commencé habitat bi nekk problème, bët bu set gaa yi ñëw ak ay topographe bugg a natt foofu dugal ko ci yeneen, nangu nañ fa ba tàyyi ay appareil. Ci lañ toog man ak suma quelques collègues ñu créé CONACHAP, coopérative d'habitat bu administration pénitentiaire. Wax directeur bi ne ko fii yàgg-yàgg gars yi dañ koy jël, nañ fexe ba ñu retourné ko ci personnel, mooy cité CONACHAP bi ngay dégg noonu.
D'accord.
Ba gannaaw foofu tool boobu ñu ngi amoon aussi Fort B, mooy prison Fort B. Cour boobu ngay gis yëpp dañ fa doon bay légume, ndax njariñ li moo nekkoon demoon nañ ba nga xam ne zone périurbaine boobu yëpp, ndax boobu ci jamono foofu Dakar moo nekkoon zone périurbaine, léegi nag Dakar daal na fu ne. Et bu ngoon jotee à partir de 3 heures 4 heures rek da ngay gis plus de 200 ay jigéen ak i góor dañuy ñëw foofu di jënd légume, jaxasoo ak détenu yi. Te waxuma li ci gën a yéeme mooy la ma fa nekk yëpp mosul am sax invasion. Te it Rëcc koo xam ne fay toog rek daw, ndax dañuy bëgg métier mi nekk ci.
maanaam rëcc.
Waaw, ba dañuy fàtte ne sax ñoom ñi ngi kaso. Danañ toog ba 18 heures passé sax ñu doog leen a def appel, dugal leen ci kaso gi. Nga gis ne lu amoon solo la. Ñu amit Sébikotane domaine boo xam ne 20 hectares la, 20 hectares ci seen prime. 20 hectares ci maraîchage, xam nga du lu ndaw. Mooy prison Sébikotane bii nga dégg nii. Mais jamono yële may dégg ñu fay tëj ay politiciens ak yooyu, dama découragé woon lool.
Ndax?
Dégg naa nag barki démb wala démb inspecteur Diop bu fi nekk, maa ngi koy nuyu, xamante wuñ, mais ma dégg mu ne foofu ne nga fa yar ay nag ak yooyu. Mais wax dëgg Yàlla am prison boobu buñ koy créer dañ ko bëggoon def prison aérée spécialement pour réinsertion sociale. La ma fa nekk yëpp mën na 3 at wala 4, dañuy bay 20 hectares yooyu yëpp. Ku ñuy wax monsieur Diatta moo nekkoon régisseur bi, def contrat ak seen ak Filfili, la maison Filfili. Boobu bari na avenue de la République la seen magasin yi nekkoon, waaye bari na lu ñu doon jaay ñoom ci légume. Ci tool yooyu la doon jógee. Ñuy def aussi ay chiffre d'affaires ay millions. Jamono yi nag main d'œuvre pénale bi ni mu doon demee mooy lépp lu ñu liggéey rek ñetti xaaj lañ koy def. Benn xaaj bi day dem ci benn compte spécial trésor, foofu lañ koy verser. Benn xaaj bi ñu séddale ko détenu yi, benn xaaj bi ñu jël ko mu des ci tool bi, ñoom ak régisseur bi ñu mën ciy jënd ay jiw ak li ñu soxla foofu daal pour doxal ko.
D'accord.
Waaye foofu it soo gisee ne la fa nekkoon daana mat 100 et quelques pensionnaires, te ñaari magasin la yu ñu aménagé woon, mais évasion mosu faa am. Jamono yooyu zone Bambilor, Kër Massar, zone maraîchère boobu yëpp bari na ñoo fa doon gis ñoo xam ne ñu ngi nekk ci tool yi di liggéey wala am seeni tool. Am na ñoo xam ne dem nañ sax ba am ay kër dëkk fa, seen njaboot yaa nga fa. Ay anciens pensionnaires la ñu woon ci projet boobu.
D'accord.
Ndax biñ gisee liggéey boobu li ci nekk ci njariñ rek, biñ génnee man ko, dañoo daal di jóg ut seeni tool nekk ci zone boobu di fa liggéey. Bu loolu passé aussi projet bi gën a important, ñett yooyu rek laa lay citeel. Boo demee Sodagri Anambé, 50 hectares yi nga xam ne moom lañ daan def pépinière ceeb, prison Vélingara ñoo ko doon bay.
Mooy Anambé.
Anambé.
D'accord.
Donc bu ñu daan dem Kolda sax dem nañ ba vraiment Air Sénégal la ñu daan dëggal bi ñu dem foofu liggéey. Nga xam ne bon liggéey boobu amoon na solo. Fu mel ni ay Koutal ak yooyu, daanaka li ñuy dundee ci dugub foofu lañ koy produire. Loolu mooy occupation bi. Mais en dehors occupation boobu, da nga gis it ñoo xam ne dañoo génn ci kaso gi tey tey tey, suba ñu ñëw waxtaan ak yow ne la man kat Alfayda laa doon liggéey, Yàllaa ma fa nattu rek ma am fa problème nangam nangam, waaye Ibrahima Gaye moom fa nekk ni ku baax la, suma waay la, bu ma sañoon daal ñu ànd fa nga couvrir ma ndax danaa mën a jotaat suma liggéey. Loolu it ci la bokkoon. Wala ñu gis foo xam ne mun nañ leen fa dugal ñoom après ñu liggéey. Loolu nag lu ci tuuti la woon waaye lu am solo la. Waaye wax ji mooy su fekkee ne yow yaa ngi génn kaso, da nga gis ñu bari ñuy génn kaso parce que ay milliers de personnes ñoo nekkoon boobu ci kaso yi. Mais bu ñuy ñibbi paas sax duñ ko am, dañuy dugg Ndakaar nekk ci lañ nekkaatoon bañ jàpp leen indi leen. Waaye képp koo xam ne yaa ngi nekk ci programme yi ñaare, booy génn da nga am loo xam ne as tuut la, booy waaj dem ñu dem ci biir ñu jox la ko, calculer la ko, nga téye ko ba mën cee dem seen dëkk wala nga organiser wu ci. Amit métier moo xam ne da nga ci mën a dem. En dehors volet agricole boobu ñuy wax, amoon na atelier menuiserie boo xam ne bu foire jotaan lépp lu ñuy exposé ñoom ñooy njëkk a jaarle. Am na atelier d'art. Nga déggee ci ne kaso mu ngi nekk rek société bi en miniature. Bépp corps de métier boo xam ne yaa ngi koy gis fii Kaolack tey, soo demee ci kaso Kaolack bi da nga ko fekk foofu. Mais malheureusement état bi ci li ma xam, ndax it su ma la waxee ne 90 laa fa jóge fa, lu yàgg na, waaye nag terewut ñu ngi bàyyi suñu xel ci kaso lu yàgg. Fi mu ne mag gi dikk na, mais am na ay jamono lu fa yendu mbaa mu fanaan fa danañ ci xam lu bari. Mais mun nga ne ba tey jii may wax nii amut programme bu cohérent boo xam ne tëral nañ ko te moom rek moo mën a solutionner problème yi nekk ci kaso gi. Ndax li tax ma wax loolu, Mooy da nga dugg ci kaso, nga fekk fa ay mécaniciens qualifiés, nga fekk fa ay menuisiers qualifiés, nga fekk fa ay informaticiens qualifiés, ay comptables, lépp loo bugg rek mu ngi foofu. Waaye ñooñu ñëpp dañ leen di jël dakkase leen ci kaso gi, ñu nekk foofu xëy suba ba ngoon du ñu def dara. Ñi nga xam ne seen dund sax demewul noonu, jakkaan la ñuy lekk, mooy ñànkatang rek buñ teg benn kii, dund bu doy waar daal.
D'accord.
Loo xam ne loolu tey su état jógoon def programme boo xam ne dañ ko étudier bu cohérent, def ay centre de prestation de service ci liñ gis ñun, te aussi kaso gu nekk am ko, te loolu financement am dafa jafewut ndax programme yaa ngi fi. Tey bu ñu nee wàllu mbay par exemple, boo jëlee prison bu mel ni prison Nioro wala nga jël prison Kaffrine, amul ci benn prison boo xam ne commune ba mu nekk su demoon ñaan fa 10 hectares duñ ko ko may, comme li ma la doon wax noonu ñu ko doon def ci Sébikotane ak feneen. Su ko defee tey loolu buñ ko amee ba pare, programme yu mel ni ay Proval, ay ANIDA, ñu ñëpp ñu ngi fi ak yeneen yoo xam ne sur le plan national te état bee ko moom. Tey kuñ ci wax ne la defaral camp pénal bu Koutal benn projet telle place wala bu Nioro, da nga ciy sawar lool, da nga koy def ndax ñoom loolu mooy seen liggéey te moyens yi ñu ngi fi. Waaye da ngay gis ne dafa mel ni en tout cas ñi nga xam ne ñoo war a jël initiative yooyu, côté yooyu dafa manqué lool te il faut ñu révolutionner système pénitentiaire bi.
D'accord. Alors ñu révolutionner système pénitentiaire bi, mais dafa am objectif yoo xamante ni moom la programme yooyu visé ci wàllu tàggatu gi, ci wàllu réhabilitation bi, ci wàllu liggéey beeg yeneen yi ni mel.
Waaw, programme yooyu li ma la waxoon rek ci début bi, li nga xam ne moom lañ ciy visé mooy nekkin wi d'abord ci biir kaso gi. Ki nga xam ne mu ngi nekk ci biir kaso gi, ñu war ko tëj, moo xam 2, 3 wala 4 ans, yal nañu ci Yàlla musal, mu toog nekk un jeune wala nekk adulte, am xel, am ay xalaat, wala mu duggee fa métier yu am solo, ñu téye ko pendant toute cette période là, état di financer lekkam ak la muy naan ak fa muy tëdd, muy xaalis bu bari aussi, duñ ko di calculer. Et moom mu nekk dans l'oisiveté, loolu dana dem sax ba engendrer ci ñoom ay yenn yenn feebar, engendrer aussi yenn humeur yoo xam ne ci biir kaso gi ñañ nekkat ñu war di leen toppatoo te ay travailleurs sociaux lañ. Mais da ngay gis ne dañuy sonn lool. Te programme yooyu fu ñu ko réaliser rek, wax naa la ne la évasion sax du am. Da ngay dem ba gis ne détenu yi nga fa nekk ñoo agent yi nga xam ne ñoo war a toog di assurer seen sécurité ak seen surveillance, day mel ni benn lañu.
Ah, link bi
Añ ak reer ak ndékki sax ñoo koy bokk.
Waxtaan bi.
Léegi nag suñ demee ba nga xam ne aussi génn nañ, loolu def ci am solo lool, mooy dañuy daal di am métier, wala bu ñu amul métier muñ demit dañ leen tàggat ci tàggat boo xam ne bii la leen fa dugaloon moom dootu leen dugal foofu. Te it dafa am réaménagement de peine, ndax yooyu boo ci nekkaan ñaare bala ñu la cee dugal, fàtte naa wax loolu, da ngay def sa moitié peine. Kuñ tëj par exemple 4 ans, boo tëddee 2 ans ñu doog laa war a mën a génnee pour ngay dem ci programme yooyu di am contact ak société bi, ñu préparer sa réinsertion. Su ko defee loolu.
Mais dafay fekk sa conduite baax.
Conduite bi baax, bien sûr. Bien sûr, su ko defee.
Maanaam nekkin gi nga nekk
Du ñëpp lañ koy def, ndax boobu maa ngi la wax ne la ay camp pénal 100 personnes, 150 personnes moo fay génn, waaye la fa nekkoon boobu ëpp na 1500. Seet nga wax ji. Donc ce n'est même pas les 10 %. Donc ñooñ dañ leen di tànn, mooy ñoo xam ne ñoom ña ca biir kaso ga ñooy xam ak régisseur bi, chef de cour yi, en tout cas ñu yore administration kaso gi, ñooy wax ne diw ak diw ak diw ak diw nañu génn. Ñooñu nag temps bu ñuy libéré, ñun dañuy def expression des besoins ne camp pénal léegi war nañ soxla peut-être mois bi ay 20 personnes. Su ko defee ñu jël leen, génne leen, indi leen. Waaye li ci gën a intéressant mooy ñooñu it, par exemple boo defee at nga am 4 ans par exemple, 2 ans nga tëdd ko, boo toogee ñu génne la ci liggéey yooyu, ñaare boo defee un an nga am bonne conduite rek, programme yooyu nga xam ne ci la ñuy yoxalee détenus yi dinañ ko may ñuy génn. Dañ lay defar remise de peine ñaare bu grâce jotee wala yooyu. Ñuy bokk ci dem.
D'accord.
Mais bu weesoo loolu, résultat yi nga xamante ni wala impact observé yi nga xamante ni mën nañu ko ci gisandi ci détenu yi nga xamante ni ñooy bokk ci activités yooyu, maanaam ci tool yeeg yooyu noonu.
Waaw, impact bi muy am ci détenu yooyu moom laa la ne d'abord seen conduite ak seen humeur dana soppeeku lool. Ndax liggéey dafa baax. Ñaareel ba aussi danañ gis ne métier mii kat mun naa andi xaalis. Waxuma sax détenu yi, mais ñun bi ñuy liggéey ci loolu amoon na ay surveillant de prison lañ koy wax léegi, booba gardien la ñuy wax. Ay gardien yoo xam ne mais ni ñuy maîtriser technique de production yi, même ay production à l'export, mais lu yéeme laa lay wax nii. Passé nañ sax ingénieur, ñu ay borom xam-xam. Su ko defee kooku noonu nga xam ne moo nekkoon ci programme yooyu, néew na mu génn ci kaso gi dikkaat. Te li ma la wax it, ñaare buñ nekkee ci mbay mi, buñ ko maîtriser, bu ñuy génn rek uti tool wala ñu dem ci tool yi. Parce que maa ngi la wax ne la bi may départ ci liggéey boobu bees ca Podor ak Télémaque Sow, ma koy nuyu au passage. Mu doon nit bu am solo aussi boo xam ne foofu def na fa résultat yoo xam ne ci loolu daanaka moo ko njëkk a def Sénégal. Dañ ko defal promotion, mujj gi sax indi ko direction du matériel. Ba bi may mujj a xam régisseur régional woon Tamba, nekk na fi université sax, yore fa responsabilité yu rëy. Nga gis ne Sénégal am na ressources humaines yoo xam ne tey buñ leen déglu woon. Malheureusement nag loolu amut, ndax administration boo demee wala nga retraité, ñoom dootuñ la xalaat. Waaw, du amut feedback, te loolu dafa am solo. Ndax nit bu liggéey ci makkaan ba am yenn expérience yi, su amee yenn problème yi ba egg ci ku nekk di ci wax, war nañu mun a seet ñu ne waaw, fii ku fi nekkoon lu mu nekk ñàkk solo, ñu laaj ko xalaatam. Te bu boobaa ñu mel noonu tey ku leen dajaloon par exemple benn forum ci administration pénitentiaire ne nañu seet pour élaborer un programme, ndax programme la laaj, du loo xam ne dañuy bàyyi kaso gu nekk rek muy kurti kurti, ñii di yari nag, ñii di yari ganaar, déedéet.
Programme la laaj.
Programme la laaj, programme boo xam ne dañ koy def programme autonome.
D'accord.
Boo xam ne aussi suñ ko defee ba pare, mun nañ chaque prison wala prison yi nga xam ne am na potentiel yëpp, ñu def fa ay centre de prestation de production et de prestation de service. Ndax yooyu dañ ci xalaatoon, bind nañ ci lu yàgg. Waaye li ma wax nii aussi, continuité daal ci wàllu état fii dafa manqué. Fii nit ñi bu ñëwee rek ñaare dañuy commencer rek lu bees ñu dem.
Alors nañ ci wéyandi continuité ci état bi, bu donte sax programme yooyu samp woon na fi, amoon na fi ba léegi nii nag jafe-jafe ngir wéyal ko moom lañ ci nemmeeku. Mbokk yi, seen émission Xam sa yelleef tey ñu ngi ànd ak Mamadou Khady Niass, ñu gën koo xam ci Sega, ñuy waxtaanee li nga xam te ni moom mooy réinsertion des détenus au Sénégal et les programmes de soutien en milieu carcéral, mu xam ci wàllu mbay mi, ci wàllu càmm geek yeneen métiers yeeg menuisier yeneen yi ni mel. Ñu ànd rek sunu partenaire bi di Contrat de di li nga xam te ni moom mooy may émission bi ni mel ci rajo Alfayda ak télévision Alfayda TV, ngeen ñuy toppandi ci mbooleem plateforme digitale. Alors Sega, li nga xam te ne ni moom mooy activité yooyu day tax ñu am autonomie financière ci li nga xam te ni moom mooy détenu yi, ah, ak partenariat yi nga xam te ne ni am na ne waaw wala déet ci li nga xam te ni moom mooy yeneen kër yi.
Waaw, partenariat bi, ndax kaso ku nekk xam na difficulté yi fa nekk, moom laa lay wax léegi. Su fekkoon ne dañoo def ñoom ay programme, benn programme national d'insertion de réinsertion sociale, ñu def ko aussi programme bu autonome, day lënkaloo nag ak ci kaso gi, ndax mënta génn kaso gi. Ndax kaso gi li mos a nekk seen cat mooy dafa nekk domaine bu doy waar. Xam nga garder ay xar ki nag rek fa jafe, asumaak nag ay doomi aadama yoo xam ne ay xel lañ yor, yor xam-xam, nga dajale leen ñoom ñëpp war a nekk ci di leen suivre, loolu lu jafe la. Mais tey li nga xam ne ñun xam nañ ko mooy su fekkee ne état bëgg naa tey dimbalee boppam te moo war a am, ndax on est obligé. Ndax kaso yi bu fekkee ne kaso boo dem effectif yi mu war a jël multiplier nu par quatre. Dama la fàtte wax même 100 mètres, 100 mètres. Fi jàkkaarloog 100 mètres, amoon nañ fa 50 sur 50 yoo xam ne bët bu set danañ génnee au moins une vingtaine de détenus ñu fay bay. Légumes yooyu ñu doon bay foofu moom la ñuy enrichir seen cuisine. Alors donc c'est vous dire que ki nga xam ne tey moom Jaar na ci loolu. D'abord, bu xëyee journée bi yëpp du nekk ci biir kaso gi. Xam nga bu ñuy wax kaso, promiscuité beeg jafe-jafe yeeg yëpp, nit ñu bari ñee tax. Waaye tey su fekkee ne mun nga def programme yoo xam ne chaque jour bu ñu xëyee, peut-être effectif yi kaso gi, même bu fekkee un tiers bi wala un cinquième bi sax dañuy génn dem liggéey. Mais loolu dana soulager lu bari ci kaso gi, ndax it ñun loolu bi ñu koy def, fàtte naa la wax, ñoom li ëpp ci ñoom foofa la ñuy lekkee, fa la ñuy def seen cuisine. Te xam nga tool boo xam ne am na légume bu nekk, bu nit ñi amee ceeb, am diw, am yenn yi, dañu mën a dund, ndax partenaires yi aussi mësuñu seetaan loolu biñ ciy nekk. Au passage ñu ñaanal président Kama bu ICS. Jamono yooyu li ñuy soxla ci engrais yëpp, dama daan dem wax ko rek, muy jël oto tegal ñu ci engrais, fu ngeen ko soxlaa yóbbu, ñu ne telle place, ñu yóbbu ko foofu. Boo soxlaa semence aussi bu jafee, am na daal ñu baree baree bari ay structures yoo xam ne jamono yooyu ñun ñu ngi doon dimbale, ndax ku nekk xam ne difficulté yi nekk ci kaso. Tey nag la gën a yomb, ndax nee naa la les partenaires sont là, les projets sont là, les programmes sont là. Programme yëpp ay programme état la, waaye nag su fekkee ne programme bi formalisé wuñ ko, nga xam ne dafa am ñuy waxandoor, di dóorandoor, di liggéeyandoor, di defandoor ay résultats. Loolu aussi résultats yooyu di génn, mu am équité, nga xam ne détenu dañ ci gis seen bopp, ba ci ñi nga xam ne surveillants yi nekk ak ñoom sax ci àll bi dañ ci gis seen bopp, ndax liggéey bu métti la aussi, ay risque la aussi, ndax kaso am na yenn forme d'évasion sax boo ko amee rek yow, nee naa la dañ lay tëj comme niñ tëjoon détenu ba rek la ko. Dëgg la nag, yu mel noonu nee naa la daaw ci am. Nekk naa fa peut-être 5 ans yoo xam ne très sincèrement, wala mun naa ne la sax 7 ans, ndax bi may nekk Podor léeg-léeg il m'arrivait ma dem jaxasoo ak ñoom, mais doo ko gis. Da ngay gis ne luñ bëgg lay doon, luñ ne ngéej rek génn sax pour ngelaw bi, jant bi rek tiim leen, kooku neex naa dimbale. Mais nag su fekkee kaso, à partir directeur bi, yaakaar naa su ma juumut ci lañ doog a am directeur boo xam ne kooku niti kaso la, ci kaso la liggéey ba ñu xëy nommé ko directeur administration pénitentiaire.
Mais Seck, est-ce que yaakaaroon ni loolu li tax évasion amul woon yow si say temps bi nga fa nekkee, li tax détenu yi daañu woon daw, est-ce que du traitement bi, du ci côté humain bi, nga jàppale leen comme seen bopp, mu am?
Moom laa lay wax, moom laa lay wax léegi. Ñoo Ñoo gardien yi sax, ndax ñun xam nga bu fekkee boobu yaa ngi yor programme di wër Sénégal yëpp, peut-être foofu jaar ci semaine bi benn yoon wala loolu lay mën a doon.
Ñoom duñ ko sentiree.
Mais day am complicité diggante ñoo gardien ya fa nekk, ba nga xam ne c'est une famille, parce que ñooy bokk di lekk, di bokk di naan, di bokk di def lépp. Te aussi mbay dafa nekk, surtout mbay bu ñu koy wax nag, ganaar a ngi ci, nag a ngi ci, lépp ngi ci. C'est une activité à haute intensité de main d'œuvre. C'est-à-dire que lu mu uutee ak liggéey yu bari mooy mën ngaa jël ñu bari nga liggéey loo leen. Boo gisee Sénégal, même emploi des jeunes ak yooyu ñu am ci ay problème, parce que ba léegi décliné guñ programme bu cohérent dans le domaine agro-sylvo-pastoral pour ñu mën a jël jeunes yi dugal leen ci ñuy liggéey. C'est un problème boo xam ne boobu ba léegi mu ngi nekk ça, ndax questionnement boobu toujours dafa nekk loo xam ne avec acuité dafa war a am solution, surtout prison yi c'est pléthorique, bari na problème. Te tey la seule solution mooy élaborer un programme d'insertion, de réinsertion sociale bu cohérent, comme li ma wax ni mu am une certaine autonomie, am ay centre de prestation de service ci biir kaso yi, loo xam ne yow tey boo toogoon sax bëgg a photocopier, war ngaa mun a dem, nga dem camp pénal, fekk am nañ cyber foofu ci buntu kaso ga, nga fekk fa ay informaticien, ndax am na fa ña ngi fa fees del, ñoo xam ne boo ñëwee ñu régler say problème. Ma ne la bureau d'étude sax nit mën na ko def foofu, ndax man bi may liggéey foofu amoon naa ay pensionnaires yoo xam ne ay expert comptable lañ, yor ay banque ci réew mi yu am solo. Duñ ñëwaan je sais que su ma defaan sama rapport sax ba jox la ne ah doyen xoolal ma, damay ñëw dañ may corriger bare daf may jàpp. Alors da ngay jàpp ne aussi kaso jombut kenn, moo tax ñëpp war a toog pour surtout l'État. Xam nga tey yaa ngi dégg bërki démb rek président France Sarkozy dugg na kaso, mu nga foofu. Dëgg la wala dëgg? Et donc kaso ku nekk si nguur sax, suñ gaa yi fi nekk tey, Ousmane Sonko ak président Diomaye, ci kaso gi lañ génnee ñëw ci nguur gi.
Dem palais.
Xam nañ la fa nekk yëpp. Mais yooyu nag tey dafa war a nekk loo xam ne buñ ci jógee ñoom dañu war a décliner vraiment un programme bu am doole, un programme cohérent pour.
Pour jàppale ndaw yi. Ak it législation bi aussi, il faut ñu changer ko, alléger ko, ndax da ngay gis kaso ñu tëj ay façon nit yoo xam ne ñoo fa ëpp. Tey boo demoon ci kaso ngay def ay statistiques, bon, tey la fa ëpp, ña fa ëpp ñu fay tëj, xam nga lu ñu leen di tëjeem? Ay chanvre indien, moo xam dañ ko tux, moo xam dañ ko doon trafiqué, ñu jàpp leen ay kilos. Xam nga depuis la loi Latif Guèye dafa nekk ay 10 ans, ay 5 ans. Te ñooñu ñuy tëj tey, buñ leen tëj tey, suba nga dem fañ leen jëlee woon, réseau baa ngay continuer, ña ngay jaay di def lañ doon def. Su ko defee loi yooyu yëpp dañ ko war a changer. En quoi faisant? Mooy même ay trafiquants cocaïne ak yooyu, kuñ ci jàpp dañuy fekk yaa ngi yor ay alal, ay millions yu bari wala ay immeuble, ñu nangu ko d'abord. Buñ ko nangoo def ci keesu buur, li ci des peine yi nag ñu doog koo xool. Soo xasee ba dugg kaso, comme ni ma la wax nii, peine yi ñu koy réaménager.
D'accord, ñuy réaménager.
Jël un jeune de rien du tout, 20 ans, 25 ans, nga tëj ko 10 ans de prison parce que jóge na peut-être booru Taïba Niassène, mi ngi woon ak 10 kilos yamba, ñëw ci pont bi, ñu jàpp ko, atte ko, dóor ko loolu. Fekk na moom boo ko tëjee fa mu jógee, ña nga continuer di jaay, te jombut kooku am na loo xam ne sax tey am na ko ca loola. Bu ñu ko nangu woon bàyyi ko ci biti, tëj ko tuuti 2 ans, un an, bu génnee dootu am lu mu liggéey wala dootu ko def, ndax day xalaat ne lu mu ci am rek suba ñu nangu.
D'accord, mais modèle asiatique bi, est-ce que ñun mënuñu ko reproduire ci suñu dëkk yi? Par exemple, boo gisee japonais yi wala chinois yi, ñi nga xam te ni ñoo ñëw di tabax stade yi, yooyu ci ëpp dañuy ay détenus la yoo xam te ni Ay prisonniers yoo xam te ni seen peine dafa gudd.
prisonniers lañ. Waaw.
Donc ils ont accepté de venir en Afrique pour liggéey. Après ñu fay leen xaalis boobu, bu ñu demee ñu dencal leen ko au niveau du gouvernement. Bu ñu génnee, réinsertion sociale bi day gën a yomb si ñoom.
Wallaay, loolu yëpp législation bi prévoir na ko. Xanaa lenn rek mooy il faut ñun ñu jël ay raccourcis, ndax xam nga yaa ngi wax chinois yooyu, américains yi, tey da ngay gis prison ñu privatiser ko, jël borom xaalis mu am tool wala leneen mu ñëw jël prison. Mais prévoir nañ lu gën a garaaw loolu. Alfayda tey mun nga dem ci kaso gi léegi, nga demandé leen: damaa bëgg ñu may balayel fii suma service du ko nettoyer. Ñu jox la ñaari éléments yoo xam ne bu ñu xëyee fi ñëw nettoyer ba pare, su paree ñu ñibbi, su weer dee ñu fay leen. Mais loolu yëpp communauté bi xamu ko. Moo tax ma ne la centre de prestation de production et de prestation de service, loolu kay wax naa ko. Donc loolu suñ ko amoon tey, yow nga bëgg a tabax kër, yow nga bëgg a peinture kër, même ñiy bale nii mbedd mi, xoolal programme nu mu tuddati agence boobu, mais waroon nañ cee prévoir pour détenus yi. Ñu ne ah, am na ñu tëdd ci kaso gi, ay jeunes defuñu dara, peut-être les 10 % wala 20 % yi nañ ko consacré pour détenus yi. Ñoom booy dem ci kaso gi tey mun nañ laa génneel loo ci soxla. Ñu nekk ci mbedd mi, suñu liggéeyee weer dee ñu fay leen 90 000 wala 100 000, mais lii des ci Kaso gi.
kaso bi.
Lii ñoom ñu dencal leen ko fa. Bu ñu génnee am lu ñu jàpp. Te loolu day goreel nit, c'est-à-dire que nit soo ko tëjee ba pare mu ngi toog di liggéey, kooku bu génnee jafe na mu duggaat, ndax li leen di dugal yépp mooy ñàkk liggéey, c'est l'oisiveté. Ku am xam-xam defoo dara, amoo dara, da nga tappale. Li bari bokk, li gën a bari, déglu li ma wax bu baax de. Su nit ki ñu jàngaloo ko ba mu am xam-xam, amul dara lu mu xëy liggéey, amul dara lu mu xëy def, nekk ak ay nawleem, war a faj ay soxla, am ndey ak baay, mën na def sax lu gën a rëy loolu ci tappale.
D'accord. Si Sénégal dañuy gis ni li ci ëpp gouvernement yi bu ñëwee di leen wax wàllum defaraat kaso yi, tabax kaso yi yees, jël détenu yi, seen réinsertion sociale, mais dafa mel ni dañ ko yemale ci wàllum bay, ci wàllum élevage rek lañ ko yemale. Bu weesu loolu, est-ce que yaakaar nga ni gën koo yaatal ci yeneen i programme nga xamante ne ni dafay tax réinsertion bi gën a yomb?
Réinsertion bi gën a yomb moom laa lay wax, parce que mbay moom nga wax sax defuñ ci dara. Tey jii boo doon wër Sénégal doo fa gis men benn toolu 10 hectares buñ ne lii ay prisonniers prison Sangam ñoo ko moom di fa liggéey.
ñoo ko bay.
À vrai dire, loolu wax bi rek la, mais en réalité su ma ne la centre de production et de prestation de service ñu def ko ci kaso yi, mooy lépp loo xam ne corps de métier la, ñu fexe ba ci centre yooyu ci biir kaso yi ñu organiser leen en coopérative wala en GIE, moo xam am ñoo xam ne loolu rek la ñuy liggéey ci kaso gi. Waaw, muy ay contrôleur wala ay inspecteurs yoo xam ne dañ leen ko dénk ak ay technocrates.
Comme ñun ñii bañ fay ñëw, ndax boobu ingénieur lañ. Liggéey ay xat daanaka bu ñuy ñëw foofu. Loolu sax ci problème yi amoon au début la ak personnel ba fa nekk, ndax yow da ngay nekk ingénieur nga ñëw foofu, boobu contrôleur yi bac plus 1 an la, amagul le corps des inspecteurs. Su ko defee yow nga fekk leen foofu. Donc da nga gis ne lépp danaa le corps de métier yëpp, lépp lu ñu liggéey fii ci Sénégal, boo demee ci kaso, am na fa ñoo xam ne mën nañ ko, te ay borom xel a fa nekk te dañuy am jot liggéey. Pénitencier, prisonnier du moins, temps bu liggéey ba pare, finesse bi muy am ak finition bi muy am du bokk ak lenn, ndax li muy liggéey day bëgg mu baax, day bëgg mu rafet, day bëgg aussi du fa def benn muskila boo xam ne ëllëg day tax loolu liberté boobu mu am mu ñàkk ko am. Dama ne la kuñ tëj kaso, boo munee am rek génn rek xëy suba ba ngoon nekkoo ci biir kaso gi, yow da ngay sant Yàlla. Donc ci biir loolu nee naa la autant am na sax ba léegi boo demee outil yaa nga fa. Nañ jël par exemple, yaa ngi wax ay problème mu mbay, mbay dafa yaatu. Tey nañ jël par exemple gerte gi. Xam nga ren gerte am na. Ñu ngi wax affaire Sonacos dana jëndi chinois yi, dégg naa fi ay émission barki démb. Mais imagine toi, il y a 10 ans, 12 ans, Ablaye Wade dafa jëndoon 52 machines yu presse, ay unité de trituration, jëlee ko ci indien yi à haute capacité, yoo xam ne bu ñu xëyee ba su ngoon mun nañ liggéey 10 tonnes, 15 tonnes. Tey ba am na fa benn ba léegi mu nga fa yu baax. Tey jii su nekkoon centre de prestation yi dañ ko taxawal, fexe ba prison yooyu ma lay wax noonu, xam nga ñu tànn ay prison ci Sénégal foo xam ne zone gerte la, ñu indi ko fa. Buñ joxul détenu capital sax, ñoom ñi def prestation rek, nga xam ne opérateur bu dem mën naa indi gerteem, wala paysan bu ñëw mën nga indi sa gerte, ñu pressal la ko, jox la sa gerte ak sa turtu rakkal ak sa diw, nga fay dem dara la ak yeneen ak yeneen. Mun nañ def transformation céréale locale, mun nañ def lu baree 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 bari. Mais comme li ma la wax nii, ça suppose ñu formaliser ko. Loolu buñ ko formaliser du mën a nekk, ndax nee naa la laajut financement, lépp ngi fi, partenaire yaa ngi fi. Te tey booy dimbalee ku gën a sonn ki nekk ci kaso gi, te nee na la kaso jombut kenn, jombut kenn.
D'accord, mais est-ce que détenu yi nga xamante ni ñoom la ñuy former ci wàllu liggéey métier yooyu nga xamante ni wuute nañu, prévoir nañu jox leen ay diplôme bu ñu génnee pour wan leen ne ngeen bokkaat ci société bi, loolu dafay yomb?
Très bien, mais sama waa ji yaa ngi xalaat bu baax. Loola ci suñ jamono yooyu dafa manqué, ndax problème mu formalisation laa lay wax nii. Ñun bu ñu recruter ba ñëw foofu, suñu ay initiative rek la ñuy doxee, di wër Sénégal yëpp di def ay action, mais de manière disparate. Bien que amoon na njariñ lool, mais amul dara lu ko tënk, c'était très informel. Ba nga xam ne ay diplôme ak yooyu mënu ci am, mais dafa war a am, mën naa am nag, xaw ma, mais ci kayit boobu ñu leen di jox bu ñuy génn, war na képp koo xam ne peut-être liggéey nga ci quelque part, ñu defal la benn attestation de travail, comme ñun niñ koy defee ci suñ tool yi. Ndax boo ñëwoon tey tool baay, boo fa liggéeyee bay dem buy 3 weer sax, dañ la defal attestation, ma wane ne diw mii jaar na ci tool baay, liggéey na fi nangam ak nangam ak nangam, xam na technique de production yi ak yi ak yi ak yi. Su ko defee ñu signé ko, ëllëg fooy ut liggéey nga mun a dem. Barki démb rek état bi mu ngi recruter 1000 volontaires de l'agriculture, mais biñ koy recruter dañ leen laaj ne leen na nekk ñoo xam ne mos ñu def métier mbay wala yooyu. Su ko defee loolu bi mu amee rek, ñu bari ci ñooñu ñu fa dugg sax dañoo retourné at ci ñun, ñëw wax ñu ne ah, ñun kat fii lañ nekkoon di liggéey daaw, def nañ fi at, waaye certificat de travail laa bëgg ndax ma mën ko dugal suma dossier, et cetera, et cetera. Loolu mooy formalisation bi, ndax bu formalisation bi amut, ala kulli alin loolu nga wax noonu yëpp du mën a nekk. Ndax tey dafa laaj aussi tëral ay loi ak ay tëralin yu bees, ndax am na loo xam ne ñun bañ fay nekk da nga koy bëgg a def. Soo ko bëggee def, ñoom ña fa nekk nga xam ne loolu rek mooy seen spécialité kaso, ay contrôleur, ay agent administratif, dañu lay wax ne la: ah Niass, attention, ah chef Niass, li ngay def ni moom dëppoo àndut ak kaso gi de, nangam nangam nangam. Parce que dama ne la loolu moo ci gën a tuuti. Yow am na ñoo xam ne dañuy nekk ci biir kaso gi, am problème yu du jeex ci biti, moo xam seen njaboot lañ ko amat, moo xam ay jàmbur, wala ñoo xam ne bëgg nañoo yàq seen alal, wala et cetera, et cetera. Donc da ngay dem ba mu yàgg liggéey bi yow ci sa bopp daf lay absorber, ba da ngay dem sax ba naan ndax man lii ça rentre dans mes prérogatives wala déet. Ñun am nañ ay cas yoo xam ne dañ ko daan am, dañuy dem ba ci directeur bi toog ak moom ne ko lii ak lii ak lii ak lii, Su ko dee bu autorisé, ah, ñu dox ci loolu. Mais l'un dans l'autre, fi mu ne nii kaso yi dañ ko war a mun a révolutionner, ndax ki yore kaso yi moom la jàng kaso la xam. Bu njëkk ay commissaire divisionnaire la ñuy indi ñu yore kaso yi, wala ñu indi benn colonel gendarmerie ñu indi ko. Lu ñu am am xam-xam, wallahi laa la wax, jamono yooyu duñ fa mën a nekk. Man ma jox la rek benn exemple. Directeur bi ma mujjee liggéey, dañuy toog mu ne: "Ñes, lu ngeen di jàng Medina Baye pour Baye Ñes su ngeen jullee jumaa noonu?" Ma ne ñetti xuloo, ñetti saar Faatiha, ñetti xuloo ñett. Mu ne nañ ko jàng. Suñ ko teewloo ba pare, mu ne: "Yàlla nañu fi Yàlla jëlee Ñes. Service bi bët bu set nga gis rongañ te doo ko mun a faj, te takk général rek moo ma dese, te fii vraiment sonn nañ." Xam nga kooku bëgg na, mais liñ ko jox sax du domaine am, attanu ko, dafay diis. Kaso lu diis la. Ña fa nekk personnel bi tey, état aussi war na leen gën a gestu, ndax man 90 bi may de amul problème. Ah, dama toog rek, ma toog benn bés, Abdou Diouf ne avec l'assistance des bailleurs de fonds danañ installer programme, ku bëgg a dem ci ëllëg sama gis colonel bi ne ko joo bokkoon di ñaan, man damay dem. Def naa fi 5 ans, ñaari ingénieur, et cetera, et cetera. Mais Yàlla xam na ne ba may demit boobu laa gën a bëgg liggéey, mais ba ma fa jógee ba léegi liggéeyu ma nag fenn, ndax boobu laa dugg dans la libre entreprise, ndax da nga fay jàng lu bëree bëree bëri. Yow ma fay nekk sax kilifa di liggéey, da nga jàng loo xam ne pour potentiel bi nekk kaso tey, suñ ko exploité woon rek, mën na bokk ci luy développer réew mi, effort de collectif de développement bi lu am solo. Waaye nag nee naa la du nii ñu koy defee rek, ay organisation donc ay société civile ñu toog autour comme télé wax comme nii baax na lool, mais c'est pas l'essentiel.
C'est pas l'essentiel.
Il faut ñoom ñu ko yor tey ñu toog ak état bi mu jàppale leen. Ñu organiser forum, toog waxtaan seen biir, indi ay borom xam-xam ñu toog nàcc la leen, ñu seet kaso yi nu ñu régler seen ay problème. Li nga xam ne ay loi la ak yooyu ñu war ko réaménager, juriste yaa ngi fi. Mais li nga xam ne moom mooy programme yi ñu war a doxal dëgg dëgg dëgg, ay technocrate, ay borom xam-xam ak ña fa nekk, ndax it ñoom personnel bu riche lañ am. Jamono yooyu ma lay wax noonu, ñun ñu nga fa, da ngay gis ay maîtrisards yoo xam ne ñu nga fa, ay contrôleur lañ, maîtrise en droit.
Yow daal kon yow assise des prisons nga bëgg a woote quoi.
Ah.
Assise des prisons.
Waaw, war na mën a nekk.
Waaw.
Ndax problème la.
Pour defaraat ko.
Problème la.
Problématique bi. Alors mbokk yi, seen émission Xam sa yelleef ci rajo Alfayda 90.1, Alfayda TV, la référence, ci sunu partenaire bi di Konrad Adenauer. Tey ñu ànd ak Sega nag ci wàllum réinsertion des détenus fii ci Sénégal. Dégg ngeen liñ ci waxtaan, ci wax yëpp, wan ne xam-xamam dafa jëm ci wàll wi ni mel. Kaso jommul kenn, ku nekk nga fa, ku nekk génne na fa, donc ku nekk it dugg na fa. Waaye tamit nu waxul tekkiwul ne rek ne boo fa duggee da ngaa bon wala boo fa génnee da ngaa war a gën a sànku. Politique publique bi nga xam te ne war nañ koo am jëm ci li nga xam te ni moom mooy politique publique bu Sénégal bu mu war a taxawal ngir dëgëral réinsertion boobu ci wàllu détenu yi.
Waaw, politique publique bi moom ci laa nekkoon ak yow léegi rek, mooy bu ñu bëggee installer daal un programme d'insertion de réinsertion sociale boo xam ne dafay pérenne te daf ko soxla léegi. Ndax boo fekkee ne kaso goo dem, effectif yi tey ñu ngi ko multiplier par quatre, mu kaso yi fees del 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 del, te ñooñu ñëpp it état leen di dundee, muy une manne financière boo xam ne bu am solo la, waaye impact sax doo ko gis, ndax nit ñu bari ña ak ña fa nekk. Moo tax dañu war a toog loolu ñu gaaw ci defar, comme ni ma la wax nii, formaliser une structure boo xam ne mooy saytu comme programme national d'insertion et de réinsertion sociale au niveau des prisons du Sénégal. Gis nga programme boobu, partenaire buñ ko jox ci àddina bi daf koy financer, ndax dafa nekk une question à l'ordre du jour. Te aussi financement am nee naa la jafewut, ndax tey partenaires yi nekk au niveau national yooyu ay programme boo ne ay tool, am na ñoo xam ne fii yàkkamtuñ nga leen defal leen tool fii. Ñun de bi ñu nekk foofu, Yàlla xam na ko, peut-être limite yi ñu amoon de c'est au niveau peut-être structurel ci administration, mais pour toog rek bëgg a def dara, am ne naa dem ci diw mu jàppale ma ci, ñu bëri ñu doon jàppale. Xoolal fu ma la ay filfili, année bu nekk daanañu jox peut-être plus de 20 millions ci ay engrais, semence ak yooyu, buñ jaayee jaay ko, moom mu génnee ci ay kéem ak yooyu. Xam nga loolu ndimbal la ba tey. Ak yeneen ak yeneen. Wax naa la tey doyen Kama, ex directeur ICS, ku baaxoon, doo ko wax mukk lu ngeen soxla ñees léegi, ma ne engrais rek, Mu ne ñaata? Ma ne 2 tonnes, 3 tonnes. Mooy yónnee oto. Fu ngeen ko soxla? Ma ne telle place. Wax naa la Sodagri Anambé. Dem nañ ba jox ñu seen pépinière semence ju fi ñu defaree jiw, 50 hectares. Tey soo demoon Sébikotane, 20 hectares yooyu ñu fa amoon, ndax est-ce que ña ngi ko am ba léegi? Tey dëgg la, CONACHAP moom cité ba administration pénitentiaire lañ, waaye bañ koy def waroon nañ ko mën a aussi délocaliser feneen. Donc état moo war a jël ay matuwaay ci biir kaso gi nag. Loolu nag, ki diriger kaso yi moom lay interpeller. Waaw, directeur général administration pénitentiaire. Comme moom ci kër ga la bokk, xam na jafe-jafe kër ga. Moo war a toog tey def benn link. Waaw, fexe ba dajale ay borom xam-xam ñu ne ci kaso gi ak ñu ne ci biti ak retraité yi. Maa ngi saluer au passage association retraité yi nekk fii administration pénitentiaire. Ñu mel ni ay ñoom gayak ñu bari invité nañ ma fi ay jours seen ay réunion. Am nañ fi sax benn société de gardiennage, c'est pas pour faire de la publicité, mais ma lay wan ne am nañ ay leviers yoo xam ne Buñ ci sukkandikoo rek dafay dem.
Nañ ci sukkandiku. D'accord. Société bi, société civile bi, këru taskatu xibaar yi, média yi, kilifa diine yi, ndax am nañu luñ ci war a def ci processus boobu mën a antu?
Ah bien sûr, parce que tey kilifa diine moom boo ko waxee rek amul loo mënta dugal ci ba biir loolu. Xam nga tey maa ngi lay wax. Nga ne kilifa diine. Xam nga fii ñun suñ kilifa gi gën a màgg ci diine gi mooy Cheikh Mahi. Mais boo demee tey ba Niassène, projet Tool Baay, c'est pas pour faire de la publicité, mu nga faak 200 hectares. Ah, barki Demba Ndiaye rek la signé ak ANIDA benn convention pour mu defaral ay tool Taïba ak la ko wër ak yëpp. Cinq projets yoo xam ne benn bu ci nekk 300 millions. Yàlla na ko Yàlla sottal.
Amiin.
Boo fa demee am na fa loo xam ne ngay teg sa bët. Am na coopérative Taïba ba ñoo ngi koy liggéey plus de 20 hectares ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ña nga ca nekk. Kooku tey kooku tey ma lay jox rek exemple.
Est-ce que pare nga pour liggéey ak
Kooku tey bu ñëwoon na ko: ah, ñun kat dañoo bëggoon sëñ bi fii daal nga defal ñu fi benn prison aérée, may ñu benn 10 hectares ñu def fi nang, dafay yomb, day am. Day am. Ndax lépp a ngi fi, moom laa lay expliquer. C'est-à-dire que initiative bi moo manqué, mais kaso dara fa ko warta jafe. Homme de tenue, ndax ñëpp xam nañ ne lii c'est un corps sensible. Koo gis tey mbokkam a nga fa wala mos na faa dugg te jombut kenn. Man mii di la wax nii, mais c'est extraordinaire, su ma la koy doo ko gëm. Dem naa ba nekk troisième grade administration. Bi ma génnee benn at laa ci teg, 2 at ma xëy rek am benn catastrophe boo xam ne kenn xamul laal. Def naa 6 fan kaso. Te dama doon wax ne ilaa yow mi diin yi kaso moom du ma fa jege. Dégg nga fi may waxee? Donc c'est vous dire que li war tey mooy ñu mobiliser force yëpp pour trouver ay solution pour loolu. Bu njëkk ministère intérieur la nekkoon. Li ma la wax nii boobu ñooñu xamuñ sax luy kaso, mais léegi kaso mu ngi ci ministère de la justice. Wax dëgg Yàlla am.
War naa gën a mën a yomb.
War naa gën a yomb. War naa gën a yomb.
Est-ce que programme formation yi dafa teew ci établissement pénitentiaire yi nekk ci Sénégal gi yëpp, ci sa xam-xam?
Ndax formation bi?
Programme de formation yi.
Waaw.
Ndax teew na ci kaso yëpp?
Ndax ñi ngi koy def ci kaso yi?
Waaw.
Loolu mënuma ci tontu, ndax man it xam nga bi ma génnee kaso yàgg na. Te dernière année yi aussi, wax dëgg Yàlla am awma ay ñoom ay contact étroit yoo xam ne mun naa xam la fa nekk. Mais l'un dans l'autre, li ma xam daal mooy ay personnes ressources ñoo nekk ci kaso gi. Kaso gi boo demee, surveillant de prison bi ngay jël, nga xam ne boobu niveau certificat la, brevet la fay duggee, am brevet. Dégg nga, contrôleur bi ngay gis ñu ne kii contrôleur bac plus un an, mu nga am maîtrise am toog, et cetera, et cetera. Te loolu peut-être administration yëpp la, mais dama ne la ay boroomu xel, ay waxuma nag corps des inspecteurs yi ñu créé tout dernièrement, nga xam ne ñuy ay kàngam lañu. Donc ressources humaines yi am na, mooy corps bi gën a dëgër ci ñuy sol tenue. Déglu li ma la wax. Sol sàmm doomu aadama dafa jafe. Tey buñ la xoolee rek ñoom, waxuma sax ñi ci kaso gi, tey nga dajeeg benn surveillant de prison, nuyu ko mu nuyu la rek, bu jàllee tuuti xam ne yow ban façon nit nga. Sa force, sa faiblesse, lépp dañ koy maîtriser. Ndax mu ngi mel ni rek ku yor sa géttu nag wala sa géttu bëy. Waaw, ñoom dañu daan tooñ ne ñu yéen yéenay niti kaso, ñun dañuy libéré. Ah Père Niass, ñun dañuy libéré, yàgg-yàgg dañuy libéré fii yéen la seen kër, parce que dañuy wax dëgg, yow da nga fa liggéey ba retraité. Dëgg la wala dëgg?
C'est vrai.
Boo toogee repos, su ëllëgee yaa ngi ci kaso gi, muy liggéey bu métti. Bañ fay nekk ñun amutoon dara, 50% charge spéciale de police, te risques yi sont énormes. Man mi j'ai été victime de quatre agressions.
Mu jig directeur bi damay ñëw ma rendre ko, mu ne: "Ah Niass, wax naa del sol tenue. Niass, Del jël arme."
Ndax lan?
Waaw, ndax xam nga bandi yëpp dañ lay xam, fu ñu la gisee guddi gi ñu yaakaar yaa ngi xaalis.
Ah, d'accord.
Dégg nga wax ji bu baax? Waaw, da ngay dem ba nga xam ne ah itam doo seet képp koo xam ne yaa ngi def caay-caay, bu ñu la jàppee yaa ngi ci kaso gi, mais dañ lay libéré. Yow mi nekk ak moom ci kaso gi, soo génnee yéen a ngi dajee ci mbedd mi, yéen a ngi dox di def lu nekk, dañuy ñëw sax sa kër, nga gis kuñ libéré ñëw ci kër gi fees del. Dem na ay jamono yoo xam ne boo leen laajoon ñoom loo dëgër dëgër dëgër, jàpp naa ne un bon surveillant de prison wala contrôleur wala inspecteur, salaire am boo ko xooloon tey nga koy évaluer, un cinquième bi, pour ne pas exagérer, un dixième bi dana ko defaat ci nit ñi nekk foofu ci kaso gi, ndax ay problème social sociaux lañ lay posé yoo xam ne fay toj sa bopp.
Problème social Te mënoo ko ñàkk a def, nit kese nga.
Da nga koy def nga nit kese nga. Déggoo li ma la wax, directeur boobu, au passage yàlla na ko Yàlla yërëm, genge new gi la dëkkoon. Général Mamadou Diop, mu ne ma: "Ñes, service boo xam ne bët bu set nga gis rongañ, doo ko mën a faj."
Dafay metti.
Loyer tax nga ñi ñëw nangam sama jëkkër ji tey, yow loo ca mën dara ndax tëjoo ko. Waaye fi mu ne nag, fi ñu nekk ñoom, wax dëgg Yàlla am ñu am un inspecteur des prisons mu jiite kaso yi, ñu def kaso yi ministère de la Justice, war nañu mën a def link, ubbi ko, xalaat nàcc ba li nga à l'instar de ce qui se passe en Asie ak feneen ak feneen. Nga mën a ñëw fii léegi nga gis ñuy gàmmu jot ñuy defar tali bi wala ñuy nettoyer tali bi, nga gis ay prisonniers ñu ne fi, duñ leen solal nag tenue, dañuy sol li nit ñi sol rek. Dégg nga wax ji baax? Mais ñuy liggéey nekk ci tool yi, yow nga am sa liggéey, sa place, nga xam ne war nga am mën a dem kaso ga jël fa benn vendeur, moonte yaa yor sa kees, nga dem ñu jox la ko, bët bu set mu ñëw, bu ñëwee liggéeyal la, weer dee nga fay ko, de yóbbu ca kaso ga fay, mu mos ci dara. Loolu yëpp am na, mais nit ñi xamuñu ko. Donc aussi dafa am loo xam ne c'est une politique promotionnelle, mais l'un dans l'autre li ma la wax rek moo amut. Il faut ñu formaliser ko, toog waxtaan, créer ay centres de production et de prestation de services au niveau des prisons du Sénégal.
Surtout.
Nga xam ne compétence yëpp daf fay am, am na ci kaso yi, ñu jël leen corps de métier yi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu utal leen ay outils. Pourquoi pas jël tracteur jox ko prison Nioro, parce que Nioro laa fa laa dëkk.
Mais benn Benn anecdote.
Bu nawet jotee ñuy bay. Jox leen batteuse ah.
Gis nga booy dugg Alfayda, am na benn photo Baye Niass bu nekk fii nii ci kaw ci escalier yi, benn portrait bu mag a mag a mag a mag a mag. Année bi rajo Alfayda demee foofu ci prison Koutal bi, benn prisonnier moom moo ko defar, moo ngi mi ngi signé ci suufu portrait bi sax Gaza, mais mi ngi ko def ak loxo, mais d'une façon extraordinaire boo xam te mën na waxee ne lii prisonnier moom moo defar lii ci biir prison Koutal la ko defaree, may ko rajo Alfayda. Mi ngi nii booy dugg Alfayda rek ci kaw escalier yi.
Xam nga loolu.
Xam nga loolu tey jii nii, un artiste qui est inspiré de ça.
Voilà.
Bu génnoon nga jox ko diplôme.
Yokk loolu tey, loolu si nga ko ci liggéey ay tableau sax mu koy jaay.
Mais tableau d'art la, un véritable Un véritable tableau d'art, chef d'œuvre la.
le plan même international. Dama ne la Am nay temps camp pénal. Boo duggee rek, waa ji ñuy wax Badara xaw ma nan nu mu tuddati, yàgg na fa lool. Mujj gi nag contrôleur yoroon na fi sax prison Thiès bi, ndeysaan, ay jamono ba amoon ay coow yu bari, mais moo yoroon maison d'art bi. Ngay gis ay corne, li ñuy liggéey dafa yéeme. Cadeau bu ma bëggoon a def damay ñëw jël ci pour waxal la lu gën a gàtt. Man bi ma génnee ci kaso en 1990, ñëw naa fii Kaolack, ma ñëw installé, jënd sama kër, créé suma cabinet Niass Engineering and Trading. Ci diggante bi benn programme USAID boole maak ñaari repris de justice pour ñu ne naa xool, dañ leen bëggoon financer benn projet ay 5 millions, mais un mois laa def ak ñoom. Moussa, ma gis ne ñii li ñu mën, kenn ki maroquinier la woon, cordonnier. Wax na sax beneen maamam moo daan ëwal sëñ Touba, dut sëy, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ku ñëpp xam Pape Kambel, fii la dëkk Kaolack, Dieng gaañu ne moom it, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais bi ma demee ba gis seen potentiel rek, dama ne ñii kenn du leen financé, maa leen financé. Dama ne la cousu main daal jigéen Saak saak daam, mais buñ ko liggéey, su ma ko yóbboo Dakar, maa ngi koy jaay entre 150 200 000 francs.
Dañ ci ay.
Mu ngoon fële ci booru Njaayeen, suñu kër ba foofu, boo continuer fi ñuy wax Njaayeen, fi jàkkaarloog moom. Ñëpp a ngi may dégg.
Ba nit ñi sax wax fii Agnès de léegi moom wuude la. Mais pour vous dire que y a d'énormes potentialités ci kaso yoo xam ne Man fii tey Kaolack, depuis 25 ans, je suis le secrétaire général du syndicat d'initiative de tourisme ak TICA, tourisme, industrie culturelle, artisanat d'art.
Yu extraordinaire.
Mais li ma gis fii ci potentiel, su fekkoon ne tey exploité nañ ko, nga baal ma, waxuma ne ñi ci kaso gi dafa am lu rëy lu ñuy servir société bi, te xam-xam yooyu aussi du réer, ndax dañ ko mun a jàngale. Ay borom xam-xam ñoo fa nekk. Xam nga tableau bii ngay wax nii dara la.
Monsieur de boobu le temps nga ñu noppalu Khady Niass di li nga xam te ni moom mooy sunu invité tey ci si émission Xam sa Yelleef, tey ci samedi bi ak sunu partenaire bi di Contract Àdduna wo ñuy fas yéene ñuy waxtaane nekk li nga xam te ni moom mooy réinsertion sociale ci wàllu détenu yi, seen nekkin ginnaaw bu ñu génnee kaso, li nga xam te ni moom mooy ak programme de formation yeeg ci wàllu agriculture ak li nga xam te ni moom mooy li nga xam te moom mooy nekkin gi ci wàllu kaso yi.
Excuse-moi, waaw.
Bu ñu mën a yéemu tey jii nii ci asiatique yi di ñëw di tabax ay stade, di defar ay taleeg yu mel noonu, alors que ci suñu biir kaso yi ñun potentialité bi fa nekk mu ëpp doole fuuf. Pourquoi pas ñu defar benn programme bi nga xam te ne ni moom mooy tax suba ñoom bu ñu génnee ñu am ni kat li kilifa gi ko doon wax rek naan gor day gor ci dara. Donc Sega, Sénégal bi, société sénégalaise bi am na bët bu muy xoolee ancien détenu bi. 5 simili moo ñu dese.
Waaw, boobu moom mooy problème bi. Waaw, dañ koy xoolee sax ci liggéey sax ci kaso. Ñu jamono yi ñu fay nekk, insigne de corps bi nga yor, ñaari caabi lañ ci def. Dañ ko doon waxtaan nag, su ko dee ñu ne ah lii moom yàgg-yàgg war nañ koo changer, mais gis nga ne léegi sax changer nañ ko. Mais kuy liggéey ci kaso ak kaso déjà rek, nit ñi dafa am bët buñ koy xoolee. Te nee naa la dañ doon wax ne buñ tëjee 100 nit, ah du ñàkk 20 wala 30 yi ci erreur lañ leen tëj. Erreur nag buñ ko waxee mun na nekk erreur judiciaire, mais waxuñ foofu rek. Doomu aadama bi sax mën na toog mu
juum.
Def loo xam ne xam nga mësu ko foog, comme li ma la doon wax nii, xëy dugg ci kaso bi. Ku nekk aussi, ku mën a doon, sa mbokk bu nekkul ci kaso git mos na caa nekk, wala Yàlla ñu ci Yàlla musal, dana ci nekk ëllëg. Kaso yii ñu def nii léegi duut kaso, duut kaso. Foofu dañ ni jàpp nit ñi rek. Lu ma la mën a wax daal ci li ma xam man mooy jël leen rek comme bàyyi ma def leen foofu. Ndax nit ki su fekkee ne da nga jël 50 nit ñi bokk benn douche ci benn néeg, su ñu tëdd, kii indi boppam fii, kii indi tànkam fële, ñu def nii Paquetage.
Paquetage.
Xet gi ñuy dund, ñu nekk ci loo xam ne mu ëpput hectare, nekk ay un millier de personnes. Mais y a problème. Su ko defee nag société bi ñoom am na fi ay jamono ma dégg sax ñu ne loolu nag yaakaar naa régisseur boobu nekkatu fi, ñu ne wax na ne ba ne léegi duñ indeeti ay vivre fo ak lekk. Dama ne képp koo xam ne yaa ngi def lu baax, ngay saraxe wala ngay dimbale, war kasoo ci war a jiitu. Ndax it ay jaam Yàlla nga fay gis yoo xam ne boo duggee, ñii ñu ngi jàng Alxuraan, ku nekk ak la la fa dugal rek. Dog bi ñuy def ci kaso gi diggante timis ak gee, defuñ ko ci benn jàkka fii. Ñoom dañu am jot, da ngay toog ñu naan junney salaatu faatiha wala junney nangam nangam, ñu toog di ko xëcc. Suñu paree ñu ne ñan ñoo war a dem suba
taxaw baar baar.
Ñu ne diw ak diw ak diw, ñu defal leen dog. Donc nit ñu baax ñoo fay nekk aussi.
Ku nekk nga fa.
Donc dañu war. Waaye loolu yëpp ma la wax ne suñ ko formaliser woon rek, doomi aadama yi dañuy mën a jël seen loxo di ko ci def. ñu leen di parrainer ay programme.
Malheureusement temps bi jeex na.
Time bi jeex na. Donc pour waxal la rek, xam nga débat bi ñëw naa fi débat ba tey, waaye bii ñor na ma lool te xol laay waxee.
Wallaay.
Xol laay waxee. Mais nag loolu yëpp yàlla nu Yàlla dimbale.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na fekk liñ fi wax di njariñ.
Amiin.
Waaye nee naa la Sénégal soo malheur mooy yow da ngay nekk ci mbir ba génn. Dama mos a may ma rek ma raconter la une anecdote. Dama def benn stage Thiès. Windhoek International dañu ko defal sur la chaîne de valeur. Américain bi ñëw du ñu defal kii bi ANIDA. Ñu toog, benn waay bu intelligent ku sob la woon, ab sociologue la, mu taxaw yëkkati loxoom ne ko: "Sëñ bi, ñu ngi def ci cours bi." Mu dagg ko ne ko: "Ñaata nga am?" Waaye ñu ne ko: "Waaye kii." Mu ne: Waa ji ne non, ce qu'il pose là, c'est intéressant. Nañu kenn ku nekk na ko jox ñaata la am, na jàpp, na wax ñaata la war a am. Ñi naan 50, ñi naan 60, ñi naan kii. Biñ paree ba calculer, ñun suñ moyenne d'âge biñ ko jox, mu ngi ci 59 ans. Alors moom mu ngi amoon 79 ans. Ñu posé ko ne ko ñun fii Sénégal, boo amee 60 ans da ngay retraité. Yow bon fii mu ne ñu gouvernement américain, temps boo amee benn xam-xam bi, même bu retraité, soo ko nangoo dañ lay bàyyi ngay wër àddina bi ak Amérique sax di joxe sa xam-xam. Su ko defee ñoro la sa ay frais d'hôtel ak sa voyage ak sa lépp. Temps boo paree ci programme yooyu, boo retourné ñu fay la foofu.
Très bien.
Xam nga loolu dara la. Waaye fii foo génn, pare nañ ci yow.
Très bien.
Te en tout cas Nous sommes à leur disposition.
Bu koy solee la lay jox ak kurus.
En tout cas sujet bu ñu intéressé la. Waaw, te Ablaye Sène maa ngi koy nuyu au passage.
D'accord.
Ousseynou Fall bi ñu fa nekkatoon gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ah d'accord.
Mais ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey jii loolu buñ ci bëggoon a jublu. Ñun ñëpp danañ ci dem wax ci, danañ ci jàpp.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm nag, di leen sant. Di jéggalu aussi su fekkee wax ji am na ñu heurté. Waaw, ñu ngi jéggalu ndax sujet bu sensible la. Mais maa ngi leen di gërëm une fois de plus. Moussa aussi, question yi ont été pertinentes.
Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup.
Merci beaucoup Sega. Ñi ngi nuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di lay jaajëfal bu baax a baax sa disponibilité, donte sax te amoo temps bu bëri, mais à chaque fois que ñu am soxla ci teewaay bi rek, da nga koy def ak li nga xam te ne ni moom mooy ci ni mu gën a yombee. Ñu ngi la ciy gërëm, di la sant bu baax a baax, di la wax nga nuyu ñu waa Taïba Niassène bu baax a baax, di nuyu, di gërëm, di sant ñi nekk ci jamono ji ci kaso yi, di ñaan Yàlla ñu gën ak jàmm ba réinsertion sociale bi ñu soxla si ñoom, ñoomaat ko, delluwaat seen njaboot tamit ba nekkaat seen i activité. Ñu ngi koy ñaanal képp koo xamante ni jamono ji yaa ngi ci prison yi à travers le Sénégal. Mu nekkoon seen émission Xam sa yelleef ak Fondation Konrad Adenauer. Sunu invité de Mouhamadou Khady Niass, ñu gën ko xam ci Sega, doon waxtaanee réinsertion des détenus au Sénégal et les programmes de soutien en milieu carcéral, jëm ci wàllu mbay meeg càmm geek yeneen yi ni mel. Doon ko waxtaanee fii ci rajo ak télévision Alfayda TV. Réalisation El Hadji Ibrahima Gueye, présentation Serigne Moussa Kane, régie Serigne Gueye, caméra Hadj Libas Mbaye. Jaajëfal leen mbokk yi bu baax a baax ci programme yi. Jaa ngeen jëf.
Wareef ak yelleef yi doomi Aadama doon na way ci bépp diiwaan doomi Aadama.
Xam sa yelleef, Xam sa yelleef di seen émission bu leen rajo Alfayda 90 1 di amal samedi 25 octobre 2025 bu 10 heures jotee. Ñu fas yéene am comme invité Mamadou Khady Niass, ñu gën koo xam ci Sega, fas yéene waxtaane comme thème la réinsertion des détenus au Sénégal et des programmes de soutien au milieu carcéral tels que l'agriculture, l'élevage et d'autres métiers. Maanaam war a waxtaane tëral programme bu mat sëkk ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaso yi ba bu ñu génnee am métier bu am solo, jaaree ko ci mbay mi, càmm gi ak yeneen xeetu métier yoo xam ne daañu leen ko jàngal ci biir prison yi, ba bu ñu génnee dañuy ñëw rek continuer waat seen dund te duñu am benn jafe-jafe ci askan wi. Muy lu am solo ñeewal milieu carcéral bi. Samedi bii la mbokk yi, 25 ci weeru octobre 2025 bu 10 heures jotee ci rajo Alfayda ak Alfayda TV. Kon topp leen ñu suñu mbooleem plateforme digitale yi ngir gën a gindeeku ci ponk yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, ànd seeg boroom xam-xam bii nga xam ne mooy Mouhamadou Khady Niass, ñu gën koo xam ci Sega.
Kii suma
Li ñu wax
loo wax rek.
ku nekk na jàng Fatiha benn yoon ak suratul Ixlaas 11 yoon ak salaatul Fatiha 10 yoon.
Kowa ya karanta Fatiha ɗaya, kul.